Mbokk jullit yi, ma leen di fàttaliku waar rek ñu moytu tamit àqu dëkkandoor, ndax àqu dëkkandoor dafa sew. Dëkkandoor mun nga def loo xamante ne sa mbokku dëkkandoor yow yëgoo ko, fekk moom yëg na ko. Mu ngi mel ni tey nga jël mbalit tuur ko ci mbedd bi, tuur ko ci buntu këru sa moroom, àqu dëkkandoor la. Jël ndox bu salte tuur ko sa mbokk, sa buntu mbokk, loolu àq la. Mu ngi mel ni tey nga jénnee sa foos, am na ñoo xam ne ñu ubbi seen foos yi bàyyi ko ci mbedd mi, foos yoo xamante ne xale yi mun nañu fo laal ko, te loolu sobe la, loolu day indi feebar. Yooyu yëpp na leen ko moytu, àqu dëkkandoor, parce que yoon sansam nee na man kaana yu'min billahi wal yawmil axar fala yuzi jaarahu. Képp gëm Yàlla ak yonente bi, bu mu lor dëkkandooram. Kon nan leen bàyyi xel ci àqu dëkkandoor.